Teewal askan wi ni ki démb la ñu waloon rek, maanaam jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom tam ñoo fa nekkee ngir rek yëy yàbbi ci lu ñëwal ci wàllum la nga xamante ni moo di levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Waaye nag question ba nga xamante ni daan nañ ko teg ci table ji ngir rek di ko laajte mooy kan yi ani kan mooy monsieur X. Loolu daal moo di laaj bi nga xamante ni ñu bare bare ci député yi ñu ngi ko doon laaj ci démb ginnaaw bi ñu yëkkati malaanu kiiraay bu Ousmane Sonko. Loolu yëpp daal di tukkee ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di daal enquête ba nga xam ne ñu ngi ko commencé di door. Waaye li ci gën a doy waar datal te bokk ci moo di ne Le Quotidien yéen kaay daal di ko fësal ci biir xëtam yi, moo dina daal Ousmane Sonko ak nga xamante ni moo di avocat am, lettre ba nga xamante ni daal nañ ko jëbal procureur du Bassirou Gueye. Loolu tamit bokk na ci liste ba nga xamante ni moo di daal député yi nga xam ne kenn xamul fan la ñuy féete, maanaam les non inscrits. Am na daal ab préférence boo xam ne daal dina ci am. Tànneef bi daal mu ngi tukkee ci ka nga xamante ni moo di Fatoumata Ndiaye ba nga xam ne moo nekkee ca parti Réew Mi. Waaye ci loolu yëpp daal am na leneen loo xam ne daal dina ci tukkee itam ci biir xëtu yéenekaay bi mu daal di ci xëyindi, moo di ne Ousmane Sonko daal fu mu toll nii tigi mën na amal ab taxaw temb te xam ne daal aral ba ko jàmm mbir mi dina daal di yàbbi, waaye leer naa ñu tukkee ci li nga xam ne moo di ëllëgam jëm ci wàllum yoon.
Ay ca Vox Populi xëyee ci xëtam gu njëkk ki nga xamante ne nii moom mooy Malick Gakou, muy jëlal paar ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Bu fekkee Abdoulaye Wade ni ki démb tigi daloon dina yëkkati li nga xam ne moo di ab bataaxal da di ko jëndal askanu Sénégal ngir rek wane féeteem ci mbir mi nga xam ne daal dina dal ci ndoddu Ousmane Sonko. Ndiki tey ji tamit nga xamante ni moo di Malick Gakou di njiital Grand Parti daal dina yàbbi moom tam, moom daal càkkute fam lenn la, ndaxte immunité parlementaire bi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, moom daal dina sant ñi nga xam ne ñoo di ay député ne bu kenn daal di ànd ci ndogal bi ni mel. Moo di ñett ñooñu ne daal di féete ci pencum ndaw réew mi daal, Malick Gakou ndax daañu ko déggal wala déet, luñ ci mënti doon daal ni ki àllarba bi li nga xam ne moom lañu daal di dëgtal nga xam ne ni ñoo di maanaam ñu di teewal askan wi ca pencum ndaw réew mi dinañu daal di yàbbi ci wàll wi. Am na ci leneen loo xam ne daal Malick Gakou daal dina ko ci yokk, moo dina daal gis-gisam mooy que ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal rek tekk Ousmane Sonko li ni mel, am na loo xamante ni dëgg du yoon, te faaw askanu Sénégal xippi seeni ay gët jëmale ko ci wàll wi ni mel. Loolu daal moo daal di tax rek mu sant jàpp ne li ni mel daal te nga xam ne mu ngi teg ci ndodd Ousmane Sonko dara nekku ci dëgg, te faaw tam ñi nga xam ne ñoo di ay député tam te ñenn ci askan wi daal rek dimbali njiitalu Pastef.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu dañuy des ci coowal Ousmane Sonko ba léegi, dem jëli L'Observateur wala ñu xooli Tribune lu mu teg ci kaw Tribune.
Tribune yéene kaay la mu daal di teg ci Tribune am moo dina daal Maïmouna Ndour Faye, suñu naataango bi dafa mel ni fi mu toll ni am na lu koy yot ci suuf, mu di lan ab jàngo boo xam ne mu ngay jàngee ci daara ju kawe jële di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom moo daal di rek fës maanaam ci ab bataaxal boo xam ne daal dina ko fësal benn message daal, moo di ne ndongo bi daal li mu jàpp mooy kan ni Maïmouna Ndour Faye daal moom daal yeekatu fitna la, du wax dëgg ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu wi ni mel. Loolee moo tax daal bataaxal bi mu daal di ko jégal li ni mel nag mel ne loo xamante ni daal dina tiital moom tam animatrice bi la wala suñu naataangoo taskatu xibaar bi, tax moom tamit muy daal rek yóbbu mbir mi fa mbaxana doonee benn, ndax daañu fa dal di àgg wala di. Tribune yéene kay am na leneen loo xam ne lamboon na ko ci biir xëtami Ahmed, mu dina daal lu ñëwal taxawalin bi nga xamante ni war nañ ko ci mën a am ñëpp ñoo xam ne yu ngi yëngatu ci wàllum yoon wala di yëngatu ci li nga xam ne moo di wàllum tasum xibaar daal, ñoom tam ñoo ngi am beneen taxawalin, bokk na ci waa CORED ak ñeneen ñi daal ngir rek taxawu Maïmouna Ndour Faye. Ci lu tam am na loo xam ne nii yéene kaay bi daal dina ko ci yokku, moo dina daal ñi nga xamante ñoo di waa CNRA ñoom tamit daañu def seen kéem kattan ak waa police ngir rek tracé boobu le message ngir xool fan la bàyyeekoo ak kan rek moo daal di bind ngir jëmale ay menaces ci ki nga xamante ni moo di Maïmouna Ndour Faye.
Ayca, ñu dem xooli L'Observateur, teew na la gën a fës ci ëttu xëtam mooy coowal Sonko.
May ñi nga xamante ni moo di Maïmouna Ndour Faye, bu fekkente ni L'Observateur yéene kaay noonu la xëyee wala sax Tribune yéene kaay, L'Observateur moom tam am na feneen foo xam ne fa la daal di àddoo, moo di lu ñëwal mbirum Ousmane Sonko. Bu fekkente ni nii ña nga xam ne ñoo nekkee ci pencum ndaw réew ma, ñenn ci ñoom dañoo daal di rek am gêne wala ñenn ñi ñi leen jiite di leen aaye ne bu leen doxalee ni ni mel. L'Observateur yéene kaay bëtam bu yaatu bi da koo daal di xippi rek jàpp ne parquet bi daal fu mu toll ni ak taxaw leen ba mu war a amal ci ndoddu Ousmane Sonko ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di dossier bi, amul benn yërmande boo xam ne dina ci daal di am. Waaye tamit lu tukkee ci wàllu maanaam test ADN bi ñu daal di siiwal tamit ne ndax amul leneen loo xamante ni siiwal nañ ko ci lu bokkul ak la nga xam ne moo di dëgg. Lu mu ci mëntu doon daal am na ci yeneen taxawalin yoo xamante ni ñi nga xam ne ñoo di layoon Ousmane Sonko des avocats war nañ ko ci mën a amal, ndax bataaxal ba ñuy jébal ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye daal bari na ci ay manifestation wala ay ñaawteef yoo xamante ni moom lañ cey daal di ñaawlu. Loolu moo tax ñu daal di koo dëgtal ba ci loolu tamit am na leneen loo xamante ni borom bët bu yaatu bi daal dina ci abu, mu di ponk bi la daal ne dafa jàpp ne fu mu toll ni waa Pastef ak taxawalin ak waxtaan bi nga xam ne war nañ ko mën anam, maanaam wàllum commerce wala sax nag wàllum communication bi ñu amaloon, dafa mel ni léegi daal ay fausse route la ñuy daal di def wala seen taxawalin ak seen ay jéego wuute na lool ak bu baax a baax ak nemmeeku ya nga xamante ni amaloon nañ ko ci seen ndodd. Loolu moo tax rek mu dellu si waat ci lu yaatoo yaatu ci ponk yi bari te wuute, waaye lépp indi ci ab leeral tukkee ci Ousmane Sonko mi war a janoo ak yoon.
Enquête Ousmane Sonko, Adji Sarr, enquête kat yete enquête topp enquête bi ne duñ ko baax.
Bu fekkee daal dinañ ko topp enquête yéene kaay dafa dal di rek xëy ne dafa mel ni daal wàllum yoon dina dal di rek addu ci wàll wi ni mel. Naka la ñuy def nag ba mu dal di matt, moo tax nag mu ne justice daal sur la sellette. Loolu daal bokk na ci ne bu fekkente ni Ousmane Sonko ñenn ñi jàpp nañ ne dafa dal di rek def loo xamante ni moo di maa tayeef ba tax li ni mel dal ko ciy fekk, teewul ku ci nekk daal dafa mel ni am na koo xam ne dala daal di topp mel ni moom moo war a atte. Noonu moo tax yéenekaay bi ci xëtam gu njëkk daal di fësal nataalu ki nga xam ne moo jiite Pastef, waaye nag yokku ci suufa suuf ne bu fekkente ni Alioune Tine moom daal, moom tamit daal dina ñaawlu bu baax a baax, daal di jàpp ne ñeen ñi daal Sénégal dafa mel ni léegi ab xëccoo lañ koy daal di def, ñii jàppee fii, ñii di jàppee fii, kenn ku nekk di wane rek carrément que ni yow am nga foo féetee, te loolu nekkul doxalin boo xamante ni bu war a mën a am la. Ci loolu tam bokk na ci nga xamante ni moo di Ibrahima Bakhoum, moom tam di ab taskatu xibaar, daal di jàpp ne am na yoo xam ne daal faaw ñu jéem ko xoolaat, ndaxte système bi nga xamante ni moo daal di lalu ci doxalin ak Sénégal yi ni nga xam ne noonu lañ ko daal di amee, am na ci loo xam ne daal manqué na ci bu baax a baax a baax. Loolu moo tax mu waaj mu yaakaar rek ne way langue politique yi daal fu mu toll nii dafa mel ni daal ci ndoxam jën la ñu nekk, ëpp sa morom rek dal di rey. Loolu moo tax daal Ousmane Sonko faaw mu jéem a xoolaat ab beneen doxalin boo xamante dina ko am. Bokk na ci tamit leneen loo xam ne ni yéenekaay bi daal dina ko làmb, mu di ñenn ci waa Pastef yi nga xam ne daal dinañu ni teg loxo tukkee ci manifestation yéen doon amal.
Ay ca kuy wàlli yaan daa fekk sa dëkk tëggul. Sud Quotidien mel ni kuy xëy naan la Babacar waxal say wax.
Dafa mel ni daal la ma wax loo moo di ne lu ñëwal taxawalin ya nga xamante ni ñeen di Sénégal daal dinañ ko amal, waaye itam kenn ku ci nekk ak féete ba nga xamante ni am nga ko, moo tax mu daal di ko lim ne ci ponk yu bari te wuute yi daal dafa mel ni ku ci nekk wane nga sa féete ci mbirum Ousmane Sonko. Waa Sénégal ñoom daal di condamné lu ñëwal la nga xamante ni moo daal kàddu yi ñuy yëkkati di ko jëmale ci taxawalin, waaye tamit ak jigéen ñi nga xamante ni ànd nañu ak Ousmane Sonko. Bu fekkente ni benn côté boobu daal dina wat, waaye ki nga xamante ni moo di Félix Nazal moom tamit di ab taskatu xibaar, moom tam daal dina yiy yàbbi ne journaliste yi daal dafa mel ni fu mu toll dañoo daal di pàcc, nañu pàccoo nag mbir mi, kenn ku ne am fa nga xam ne foofu nga féetee, te li ni mel mën a indil ab lënt lënt waaye ab jafeñ-jafeñ ci suñu profession, xawatina la nga xamante ni moo di wàllu éthique ak déontologie bi nga xam ne daal dinañ ko làmboo. Dukkee ci moom nag beneen taskatu xibaar bu yàbbi ci Sud Quotidien ci xëtam gu njëkk daal di ko fësal, moo di daal Arouna Deme bi nga xam ne moo nekkee Vox Populi, moom tam daal di jàpp ne journaliste yi tey daal na nga xamante ni noonu la ñu daal di rek jëlee mbir mi daal di ko sànjaafu mel ni ku sàddu seen ay sac, daal dina jégg dayatu day na waar, ndaxte àndul ak la nga xamante ni moo di équité. Ci noonu tamit daal di ko feelu moom Babacar Ndaw Faye mi nga xam ne moo nekkee daal di E-Média, jàpp ne fu mu toll daal chaque média mu ngi daal di rek am ab taxawalin, waaye lépp daal mu ngi war a mën a tukkee ci li nga xamante ni moo di ligne éditoriale ba nga xam ne sa rédaction mu ngi koy daal di amal, waaye lépp daal di tukkee ci mbirum Ousmane Sonko.
Ay ca Walf mi ci fëllu feneen, fëll ci li nga xamante ne mooy wàllu relance économique.
Fa mu daal di fël daal moo di ne ab compte mën nañ jàpp ne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom ba juróom benn wala juróom-ñaari weer daal nee na ndigi bi ñu waxee ne dañuy daal di relancer lu jëm ci wàllum koom ba ndege nii tigi France daal di xëddeen, amul dara loo xamante ni daal na ci leer nañ ñi. Fa mu ko daal di fësale nag moo di ne ñaar ñi la ngeen di gis de Amadou Hott ka nga xamante ni moom la ñuy dénk wàllu wi ni mel daal, moo ne daal Pape 2A bi bu fekkonte ni askan wi amoon nañ ci ab yaakaar daal di jàpp ne nguuru Sénégal dina indiwaat ab leeral, waaye indiwaat beneen taxawaleen, fi mu toll ni mën nañ jàpp ne dara dalul ci am, ndax la ko waral moo di ne juróom-ñaare nga wi jommet jommet la ñu dal di def. Économie bu Sénégal dal di nëq sërëx, mu ngi mel daal ku dugg ci kàmb gu ñuul kukku, amul dara loo xam ne moo koy leeral daal, sërëx moo fa dal di nekk. Bu dee ne Amadou Hott tey dafa dal di jommi, am na ñeneen ñoo xam ne tam ñoo ko dal di feelu am jommi jommeet, mu di askanu Sénégal, rawatina ña nga xam ne nii ñoo dalan di loru ak ndimbal nga xam ne état bi daloon na ko joxe. Moo tax ci biir xëtam yéenekaay bi di Walf Quotidien dal di ci yokku ne beneen taxawalin bi nga xam ne daal fu mu toll nii war nañ koo mën a am moo di ne askan wi bu kenn xaar dara loo xam ne war na mën a tukkee wala sax muy ñëwee ci ñi nga xam ne moo di état bu Sénégal ci wàllum ndimbal.
Ayca ñu jël jant bi niit li nga xamante ne ni moom mooy sommet G5 ba ñu niitee gis nañ ne Macky Sall mooy
Macky Sall daal dina jël ab roppalaan naaw fër génn fii di askanu Sénégal, daal di dem wutali fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Tchad, atterrir nag war a den ak nga xamante ni moo di rek ay naataangoom ngir rek waxtaan ci lu bokkee ci wàllum la nga xam ne moo di sommet du C5 Sahel bi nga xamante ni moom la ñu war a mën amal. C5 Sahel boobu daal lañ koy amee ci diwaanu Tchad. Nee nañ Macky Sall invité d'honneur la ca bokk. La ñu fas yéene waxtaane nag moo di ñàkkum kaaraange nga xamante ni mu ngay commencé def ay jafeñ-jafeñ, waaye askan ñu ci bare ba dal ci am tiitaange. Bokk na ci suñu naataango yu Mali yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo di force loolu ak ñi nga xamante ni tam ñoo nekkee maanaam ci beneen côté bi di ay way jihadiste, ñu ngi fay def ay ñaawteef yu bëree bari. Askanu Sénégal ndax tax daañu mucc ci wàll wi ni mel, am nañ ci yaakaar te ñu ngi koy ñaan ci ñi nga xamante ni moo di suñu borom. Lu mu ci mëntu doon daal beneen taxawale lañ ci war a mën a am, te Macky Sall jàpp nañ ne xelaatam bu ko fa indee rek dina indi li nga xamante ni moo di ab saafara tukki ci wàll wi ni mel. Moo tax Le Soleil yéenekaay ci biir xëtami daal di ci yokku ne Macky Sall ndax daana mën a indi la nga xamante ni dina dalu xel, ba tax na ñi nga xamante ni ñoo ko daal di rek invité ñoom tamit daal di gis seen bopp ci la nga xam ne moo di taxawalin ba ñu war a am tukkalee ko ci sommet G5 Sahel.
Ayca ñu jógee fa la nga xam ne mooy Tchad def direct biir Direct News fekk fa ki nga xamante ne mooy ministre de la santé.
Bu fekkente ni daal nañoo largué les amarres ngir rek daw wutali bitim réew te Macky Sall daal di ko amal ci waxtu woowule, jëwriñam bi nga xamante ni moom la ñuy dénk wàllum wér-gi-yaram moom di Abdoulaye Diouf Sarr daal dafa mel ni fu mu toll nii ab taga témbe moom la daal di am. Moo tax yéenekaay bi la di Direct News daal di ko ne fang fangaaral ci xëtam gu njëkk, daal di teg ci nag ab laaj boo xamante ni daanaka daal dina doy waar, ndax dina am li nga xam ne moo di ab tontu lan moo xew.
Ci wàllum doxalin bi nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr daal dina ko amal ci li nga xam ne moo di Covid 19 bi. Moo ni day bu ñu fàttale ko bu baax a baax, ay weer a ngi ni daanaka rek maanaam askanu Sénégal wala sax seen nguur dañ ko dal di tagg-tagg boo xam ne daal bu jéggi dayoo la ci doxalin bi nga xam ne am na ko jëm ci wàllu mbas mi di Covid 19. Tey jii nag askan bu fekkee dañoo gisatul seen bopp, lan moo ko waral? Moo dina daal faatu yi nga xam ne mu ngi ci am. Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoom lañ gën a ràññeeku ne li ñuy ñàkk ci ay bakkan ci wàllu yu ni mel romb na lool. Ba ci sax nag zone ouest bi ñoom ñoo ci gën a mën a fës. Ci beneen côté tam am na loo xam ne bokk na ci, moo ne daal kaay yi ci lim bi nga xamante ni takku na ba jéggi dayoo, ndaxte ni ki démb tigi ci communiqué bi nga xam ne daal dina génn, daal dina fësal ne Sénégal fu mu toll ne mu ngi enregistré globalement lu toll ci 31 275 cas yoo xam ne daal dina am. Ci loolu tam daal dina ci yokku loo xamante ni moo di 754 maanaam décès yoo xam ne am na. Loolu di lim bu takkoo takku, ëpp 500 doomu aadama yi nga xamante ni daal dinañ ñàkk seen bakkan, lépp tukkee ci mbas mi di Covid 19.
Ayca, ñu tàggati suñu yaram, dem fekk li nga xam ne mooy stade yéenekaay, choc yi nga xam ne moo war a am ci Ligue des champions tey, mu ngi ñu koy xamal.
Ci bërëb yu buutee lay daal di amee, bokk na ci maanaam Lionel Messi ak la nga xam ne moo di maanaam Paris Saint-Germain, Kylian Mbappé. Moo di ne bu fekkente ni FC Barcelone dina daal di jàmmaarloo ak équipe bi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Paris, am na wuute wala manquement yoo xam ne dina ci daal di am. Ci manquement yooyu la benn jëmm bu ci fës a fës mu di Neymar, ndaxte moom mi waroon mën a bokk ci jogante bi. Li ko ñeewal moo di ab gaañu gaañu bi nga xam ne am na ko, waaye nag leneen loo xamante ni moom gaañu gaañu dalu ci fës, waaye teewul gaañu gaañu maanaam la nga xamante ni moo di ñàkk maanaam wóolute lañ ci am, mu di Liverpool mi war a jano ak Leipzig. Match bi ni mel nag war a dox ci diggante Allemagne ak ñi nga xamante ni ñoo di Anglais yi. Ci loolu yëpp daal moo tax yéenekaay bi di Stade Quotidien daal di jàpp ne Ligue des champions bi huitième de finale aller yi daal niki tey ji bu 20 heures jotee daana daal di tàng jër ci diggante équipe yi nga xam ne yu mag lañu, waaye tam ràññeeku ci li nga xam ne moo di compétition européenne bi lay.
Ayca, comme chaque jour boo làmbatoo ba daj suñu làmb, ñu tëj xëtu yéenekaay yi.
Bu fekkente ni ab rinkum dina dal di am, rinkum bi ni mel war na mën a doxee ci diggante ñaari géant, mu di kan? Bombardier ma nga xam ne moo dëkk ci diwaanu Mbour. Moom daal la mu bëgg mooy que ni Ahmed daal di rek yegg si ngir bombardier ka nga xam ne moo di Lion bu Guédiawaye di Balla Gaye 2. Lu mu ci mënti doon daal, dafa mel ni yéenekaay bi daal dina ko fësal ci biir xët yi. La waral nag mu bëgg li ni mel moo di ne ginnaaw bu mu daanee Balla Gaye 2 te lu baree bari daal di tukkee ci wax ji, Balla Gaye dafa dee yàpp ne dafa nekkoon ci ay jafeñ-jafeñ, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram. Loolee daal dafa mel ni moo naqari Bombardier mi nga xamante ni daal na dellu si waat di xam ne faaw mu def kim kattan ba dal di bombardier ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Li leen moo gënoon a fës ci ëttu xëtu yéenekaay yi.
Ayca, sa rinkum tey lan la?
Rinkum bi mu ngi daal di desandi waat ci lu ñëwal ci mbirum L'Observateur ci xëtam gi, daal di ci dellu si waat daal comme ni ngeen ko gisee Ahmed. Xam nga nag di xoñeñal, xam nga xoñeñal?
Xoñañal, waaw.
Xoñeñal.
Waaw.
Di mande ko tërës tërësi ko fërës fërësi.
Waaw.
Di xoñeñal sa baay ba mu dee. Doyul la nga ñëw ci dëj ba nag di xoñeñal nit ñi da ca yokk. Waaye daal dafa màndi ñëw te ca dëju baay ba, ah, di déconné di déconné bay menacé benn tantam ja ne daal moom daal faaw mu jëflanteeg moom. Xam nga jëflante?
Jëflante, moom dafa bëgg a rinkum ak tantam.
Ah Ahmed, bàyyi rinkum, bàyyi rinkum. Mu ngi nii daal, Omar Diouf daal ci diwaanu Rufisque daal la xewee. Moom daal màndi la def ñëw ci dëju baay
ñoom Aji Samb ak Lay Fall ak Salam Fall.
Xam nga man damay naa bëgg, moo tax bëgguma woon dugg sax ci détail, waaye xam nga rek léegi damay yem foofu, bàyyi leen wax yéen ngeen yeggali ko.
Yow nga ko commencé yeggali ko rek.
Waaye daal màndi na ñëw ci dëju baay ba di déconné, police ko fa jëlee.
Non, moom dafa xoñoñal comme ni nga ko waxee, lakkal way juróom bu góor ba mu dëddu àdduna.
Di ko
mu ne kenn du ko fi dëjee ci résumé. Loolu la wax de.
Est-ce que ku
Maanaam du ko may jàmm fii, du ko may jàmm fële, loolu la
ko wax. Moo tax it
xamul sa lan lay def instant parce que dafa màndi. Ku màndi nag moom vraiment.
Ñu bëri dañoo yaakaar ne ku màndi dafa dof, après naa ci indi ay leeral. Naan dof.
Day dof dof.
Merci beaucoup. Li moo nekkoon li gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi ñu àndoon ceeg Babacar Kébé. Bu ñu jógee ci Babacar.